ربي بالمصطفى عليه صلاة وعلى آله مع الصحب طرا لاغفرا جملة الذنوب وجدلي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Barakat Cheikhul Khadim. Bokk jullit yi, bokk taalibe yi, ginnaaw nuyoo bi ak ziar bi, te jiital ci kilifa ak yoon wi ak njaboot gi, ñaanal ñëpp yërmande sun borom ak njëggalam. Noo ngi dellusiwaat rek ci ay taxawaay yu am solo yoo xamante ne ni Yàlla sun borom dafa dogal moo aju ci sunub liggéey ci bisub Sëñ Tuubaa bi, muy comité d'organisation Grand Magal de Touba bi nga xamante ne ni Serigne Cheikh Bassirou Mbacké moom Serigne Abdou Khadir moom la ko Serigne bi dénk, mu yor ko ci at yu bari, tàmbale 2008 ba suñ jonni tey. Serigne Ousmane Mbacké Gaynde Fatma doon coordinateur bi ci commission yu fasantikoo yoo xamante ni ñoom ñëpp seen yitte mooy taxawu bis bi ba mu méngoo ak ni ko sëriñ bi bëggee. Sëriñ Cheikh Marema mi nga xamante ne ni moom lañ dénk commission d'organisation bii, sous commission d'organisation bi, moom lañ ci àndal ab liggéey, mooy wilaya ak Muxaddamatul Xidma, di ñaari kuréel yoo xamante ni genn rek la, ndax njabootu sëriñ bi rek a ci nekk, yittey sëriñ bi it moo leen tax a jóg. Gan ñi nga xamante ne ni sëriñ bi daf leen a woo ci bisub Sëñ Tuubaa bi, te ñu seq ak moom réew mi, seq ak moom diine ji, doon itam ay wëlëre ak i soppe yoo xamante ni ca barab yañ nekk, taxawaay bii njaboot gi am fii ci Touba ñoom lañ am ñoom itam ca barab yañ jógee, seenub saytu moom lañ ñu dénk ñu yor ko. Loolu nag day tax bu liggéey bi màggal gi jubsee ñu am ay ndaje yoo xamante ni sunu yitte mooy waxtaane ci taxawaay yooyu yi ñu jëm suñ kanam nuñ koy taxawee. Bu ko defee ñu natt ko ca taxawaay ya ko jiitu ca at yee jàll, taxawaay yañ ca amoon, xool ca itam lañ bëggoon a def nañ ko defee, la nga xamante ne ni bëggoon nañ ko def te jotuñu ca àgg lu teewoon ñu def ko, luñ ci amaat ci ay xalaat yu bees itam yu ci dolli ko waat yoo xamante ni day tax mbir mi gën a taaru, loolu lañ cee xalaat. Ba tax na Muxaddamatul Xidma ci taxawaay ci accueillir gan ñi ak gàttandu leen ak yónnee leen ay lettre invitation, di leen saytu ak dalal leen ci kër gi, yooyu yëpp ñoom ñoo koy taxawe. Su ko defee nag gan ñi ci seen bopp seeni teraanga ba ñuy dellu, loolu itam noonu lañ ko dénk, noo ko doon saytu. Waaye loolu lépp itam mu ngi ci biir comité d'organisation bi nga xamante ne ni sëñ Cheikh Bassirou Mbacké moo koy saytu. Liggéey bi nag mi ngi aju ci kër gi ci jumaa ji di résidence Cheikhul Khadim ak kër ga la ca garage Dakar di kër Sëñ Tuubaa ga. Gan ñi itam waxtu wu ci nekk rek noonu suñu yéene mooy kenn ku fi ñëw sa xol sedd bu baax a baax ci taxawaay bi ab topp bi, ndax xam nañ seeni wàccuwaay, noo nga cey jéem suñ kemtalaayal kàttan, tey yaan suñ borom dimbali nu ci suturaal nu ba ma ne ko lool. Loolu itam moo tax waxtu wu ci nekk liggéey bi ñuy xalaat nuñ koy améliorer, nuñ koy gën a méngale ak jamono, nuñ koy gën a defare ba mu gën a baax. Ba tax ren ñu am ci ay soppat ak ay changement yoo xamante ne ni def nañ ko ci, ndax bu njëkk lañ daan togg tibaate andi dugal ci biir néeg yi, gan gu ci nekk ñu fekk la fa nga toog. Waaye ñu gis ni doxub jamono am na leneen lum indi loo xamante ne ni araamut, te it lu am solo la, te méngoo na ak jamono. Loolu itam ñu fekk lañ te mooy self service bi nga xamee variété yi ñu togg yëpp daañu ko installé yëpp ànd ak lam war a àndal. Kenn ku ci ne itam boo dugg see xool la nga ca soxla Nga jël ko sa bu ko defee, loolu dana tax defin wi gën a méngoo ak jamono, dana tax itam mu gën a baax ci li ma jàpp ci gan ñi, ndax bu boobaa dootoo jox gan lum soxlawut, mooy xoolal boppam ba gis lim soxla. Yooyu yëpp itam, waaye noonu itam nag lañ amee yeneen bànqaas yu ne ci biir liggéey bi yoo xamante liggéey bi daf koo laaj, lu mel ni ki waa communication, ci saytu gi ñuy saytu lii xew ak niñ koy defee ngir jàllale ko, wan ko àdduna ci ni bisub Sëñ Tuubaa bi nii lañ koy taxawoo, wan ko itam sunu kilifa yi nu fi yabaloon ngir nu jàpp si ci liggéey bi ni taxawaay yii lañ fa am. Loolu itam mooy valable ci waa santé, ñoom it ñu ngi ci ànd ak nun di toppatoo ba liggéey bi yenn jafe-jafe yi ci am ci wàllu wér-gu-yaram, ñoom itam ñu mën koo taxawee. Waaye noonu itam lanu décentralisé liggéey bi ba ci bitti, ndax bari na ci loo xam ne xajut ci biir kër gi, waaye ci bitti la nekk, muy ay waañ yoo xamante ne ni fa la ñuy waajale teraanga jëm si ci biir kër gi. Noonu itam lañ waajale ay jumtukaay yoo xamante ni ñoo koy transporter ca barab yooyee mu nekk, andi ko fii mu ne. Liggéey la bu yaatu daal boo xamante ni doxuk jamono moo ko indi fii. Fa mu ko jëlee itam, taarix yàgg na ko nettali, muy sëriñ bi ba mu ciy jublu xar mam rey te rendiloo ko sëñ Mulaay, def ko ay saam, séddale ko njaboot gi, kenn ku ci nekk mu wax la la nga cay def, ñu saytu ko, delloowaat ko ci njaboot gi, ñu jëfandikoo ko. Sant ci boroomam teraanga ju réy ji nga xamante ne ni moom la ko Yàlla defal, te teraanga jooju di teraanga yoo xamante ne ni jullit ñëpp seen wàll nga ci, ngir gën koo yaatal, gën koo saytu ba nit ñi jàppe ko ak jaamu Yàlla, di ci jaamu Yàlla, di ci dimbalante ci suñ biir, di ci jàppalante. Loolu rek la ci sëriñ bëggoon. Yàlla nañ ko suñ borom fayal te fay ko lu kawe njortam. Nun xamunu luñ ko mën a fayee lu dul rek fas yéene laxasaayu di wut ngërëmam, tey moytandiku lépp loo xamante ni ñaaw jikko la wala jëf joo xamante ni demewut nam war a demee. Loolu lépp itam noo ngi ñaan suñu borom gën noo dëbb kàttan rek ban gën ko man. Di sant bu baax a baax mboolem ñi nga xamante ni ñoo wuy si ci liggéey bi, ndax personnel bu yaatu la boo xamante ne ni toll na ci 411 personnes yoo xam ne dañ leen a mobiliser, jëlee leen ci section yu fasanti ko ak ay comité directeur yu wuute ngir rek taxaw bisub Sëñ Tuubaa bi di 18 safar. Noo ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp tey ñaan ñu àgg ci ak jàmm, te sun borom yàgg na koo fekkeloo te defal nu wér ak wërsëg wu yaatu ak njaboot gu jub te juboo, ba lépp loo xamante ne ni lu yoon wi saxlo la, suñ ca taxawee daan ca mën a def lu kawe njortu loo xamante ne nii bu ñëpp defee noonu dana jàkk. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Rabbi bil Mustafa alayhi salaatun wa ala alihi ma'a sahbi turra lighfiran jumlata dunubi wa juduli.